Xam nga DPC.
Non, quand je dis ça mooy par rapport à
Waaw, léegi.
Règlement intérieur bi.
Waaw, DPC.
Loolu ñu ci mën leeralal.
Voilà, loolu laa lay leeral. DPC dana am parce que boo jëlee ci constitution, article 55 moo ko wax, waaye joxewul délai. Président Macky Sall mi nga xamante ni moo tey jii jiite woon réew mi, loi bi nga xam mooy loi organique 2002 20 le 15 mai 2002 moo tënk loi de règlement, muy li nga xamante ni mooy règlement intérieur Assemblée nationale. Te loi ba dafa wax ni buñ la falee premier ministre, 3 mois nga am sañ-sañ nga ñëw Assemblée nationale. Loi boobu mi ngi fi woon, Macky Sall respecté wu ko. Loi boobu mi fi nekk, Abdoul Mbaye mi nga xam Macky Sall moo ko fal, respecté wu ko. Loi boobu bi mu fiy nekk, nga xam ñëpp ko war respecté, Boun Abdallah Dionne, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, respecté wu ko woon. Muy ñett ñoo xam ne si nguuru Macky Sall la, te loi boobu mi ngi fi woon. Loi bi ñu ko censé, loi bi ñu censé ko 2019 14, ñu man mii di wax ak yow bokk naa si. Caxat-caxate bi Macky Sall def li nga xam ne mooy constitution bi, moom moo yónnee Assemblée nationale ci ay député ni leen damaa bëgg constitution bi lii muy wax ci muy premier ministre ngeen dindi ko à 2019, muy loi 2019 14. Député yi dindi ko, ñu dindi lépp loo xamante ni dafa nekkoon ci règlement intérieur Assemblée nationale, muy loi organique, article 5, article 60, article 91, article 97, article 98, article 99, yëpp ñu dindal ko 2019. Bi ñu ko dindee, Macky Sall toog ko ba mu neex comme moom constitution bi ak Ismaïla ma xam mooy tailleur de la constitution, mu jékki-jékki 2021 mu indiwaatal ñu beneen loi boo xam ne daneen léegi man kat maa ko dindi woon, dugalaate leen ma ko. Waaye bi mu koy dugal dafa fàtte article yi nga xamante ni moo doon wax premier ministre ci li nga xam mooy règlement bi ci loi organique boobu, mooy loi 2021 bi. Loi boobu bi muy ñëwee assemblée dafa wax ne léegi à partir de 2021 man Macky Sall ci constitution bi am naa sañ-sañu tànn premier ministre. Indiwul article 5, indiwul article 60, indiwul article 90, indiwul article 97, indiwul article 99, indiwul article 98, indiwul si dara. Ñu bàyyi noonu 2021 bi nga xamante ne am na ñun deuxième mandat ba 2022 bi, ki fi nekk actuel premier président Assemblée nationale jox ñu benn règlement intérieur Assemblée nationale le 2015 ba doon wax. Règlement intérieur 2015 ba moom la jël copie ko si ci 2021 bi. Te 2015 la mu doon wax, loi 2002 moo si nekkoon, maanaam muy loo xamante ni mi ngi ci waaye wote woon ko. Loolu moo waraloon suñu collègue Mamadou Lamine Diallo bindoon lettre assemblée. Man sax dama leen di wax ni en tant que intellectuel, boo gisee loo xamante ni lettre mënu ko dindi, loi ko mën a dindi, da ngay def comme man doomu daara ni ma def proposition de loi. Le 1er juillet bi ma gisee ne am na ay jafe-jafe, Assemblée nationale xam ni mënut a liggéey te respectul boppam, parce que pour nga respecter sa bopp da nga respecter sa règlement intérieur Assemblée nationale. Ma def proposition de loi pour ñu modifier loi 2002 bi, sukkandiku ci article 60 bi nga xam ne règlement intérieur Assemblée nationale moo ma ko may. Ma wax ni premier ministre yoon may na ko mu ñëw Assemblée nationale ci constitution bi, waaye règlement intérieur Assemblée nationale amul fenn foo xamante ni yoon may na ko mu dugg fa, parce que nekkul si moom, reconnaître ko daal. Assemblée nationale reconnaître premier ministre parce que nekkul ci ay loi. Loolu moo waral man ma def ko ni léegi li ñu dindi woon à 2019, maa ngi proposé député yi ñu indiwaat ko article 5, 60, 80, 97, 98, 99. Mais boo xoolee tamit 97, 98, 99 dafa am lu mu doon wax aussi ci règlement bi yoo xam ne ñoo ko wote 2021 ci loi organique bi. 97 da doon wax li nga xam mooy évaluation politique publique. Mais man sama proposition bi mu ñëwee dama ko tudd article 97 nouveau. 97 boobu loolu la doon wax, mais man mu ñu tudd ko article 97 nouveau, fekk nouveau bi mi ngi si woon. Mais lu nouveau bi doon wax ci évaluation boobu, man maa ko wàcc ci article 100 ak 101 ak 102 pour que léegi maanaam article yu njëkk yi tëb ñu mën ko wàcc. Loolu mooy li nga xamoon def. Waxtaan nañ si. Mais benn waxtaan nañ si. Man bi ma defee proposition pare, yónnee naa ko Aba Mbaye, yónnee naa ko Yewwi Askan Wi, yónnee naa ko Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñëpp jot nañ si. Groupe parlementaire ñoom ñëpp tamit daje nañ waxtaan pour waxtaan ni règlement bi nañ ko defar. Aba Mbaye ñoom la mu proposé, ñoom nañu def révision règlement bi yëpp. Mais man jàpp naa ni jaru ko. Ñun propose ñun suñu groupe parlementaire mooy nañu def li nga xamante ni mooy article yi nga xam mooy tax premier ministre mën ko permettre mu mën a ñëw, nañ ko def comme Cheikh Abdou Bara Dolly yow déposé nga li nga xam mooy proposé loi bi. Ñu jox leen waxtaan, après ñu jox ko ñun ndigal pour mu dem si fam demaatoon, parce que kenn ku ne dana war a dem wax ak i nitam.
Bi ñu paree, waroon nañoo dajewaat, mais président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar moo nekkoon Montréal, barki dem lay doog a ñëw.
Ah, ñëw na.
Ñëw na. Léegi d'accord nañ ni dañoo war a soppi règlement intérieur assemblée ci proposition loi bi nga xamante def naa ko. Waaye tamit waa Benno Bokk Yaakaar, li nga xamoon loon defaat mooy nee na fii ak la 15 bi Ousmane Sonko joxe délai, duñ ko si def.
Ah d'accord, délai 15 bi.
Duñ ko si def. Après le 15 lañ koy doog a def.
Waaw, pour wane ni
waaw, kon wane ni tënku wuñ si. Te man tamit, wax dëgg Yàlla, bi may def proposition bi, du question waxi Ousmane Sonko moo tax wala may tënku si moom, mais xam naa ni moo nekk si dëgg, parce que nag man ku ne xam na ni man ëmb lu ma kenn loo xamante ne day tax ma wax loolu noonu. Moom moo ne si dëgg, parce que mënul dugg assemblée te amul lu ko fa dugal. Loolu moo tax que nag ñun li ñu jàpp mooy pour que ñu jub, jubal, jubanti war la jaar Sénégal yoon, dañuy teg si yoon ñun ñi xam ñooy député yi. Bu ko defee nag, bu fekkente ni def nañ loolu, ñun président de la République ak assemblée, ñoom ñaar kese la yoon may ci réew mi, ci constitution bi, ñiy def projet de loi, ñiy def proposition de loi. Article 87 bi ne si constitution bi, ñaar ñëpp am nañ sañ-sañu sensé ko. Bu ñu ko sensé, li si war toppaan nag mooy président de la République sukkandiku si article 52 bu constitution bi pour mën ko tas wala mu def référendum.
Tour de table, ku nekk 2-3 minutes ci DPG bi, Youssou.
Abdoulaye, man je considère que ci DPV bi aussi on a perdu énormément de temps ci polémique boo xam ne.